Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindub 81eelu bi ak benn, numéro 81 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp. Démb ñu ngi woon ci woor 3 fan ci weer wi ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ba tey ñu ñëw ci yeneeni fan yoo xam ne sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko woor ba pare wax ci ay ngëneel yu am solo, muy woor alxames ak altene bu jot. Maanaam fo altene jote ak alxames, altene mooy lundi, alxames mooy jeudi, nga daal di koy woor. Ñaari fan yooyu woor ko sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane jëf yi de dañ koy gaaral fa borom bi tabaraka wa taala bisub altene ak bisub alxames. Nee na ma bëgg nag bu ñuy gaaral sama jëf fekk maa ngi woor. Kon bi ñaari bis yooyu bis la yoo xam ne dañ ciy gaaral jëf yi ci borom bi, muy xool jëfi jaam yi. Nee na nag dafa bëgg bu ñuy gaaral jëf yi fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woor. Mu waxaat ne Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woor altene ak alxames. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow de da ngay woor altene ak alxames, maanaam lu tax nga di ko woor? Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisub altene muy lundi ak alxames muy jeudi, ñaari bis yooyu Yàlla def ci jéggal bépp jullit lu dul ñaar ñoo xam ne dañoo gàddaayante, ne borom bi danaan bàyyi leen ba keroog ñuy juboo. Ñaar ñoo xam ne dañoo am problème seen diggante ba gàddaayante, nga xam ne nekkatuñ di nuyoo, ñooña bu bis booboo Yàlla day jéggal ñëpp ba mu des ñaar ñooñu. Ñaar ñooñu moom day wax bàyyi noonu seeni mbir ba keroog ñuy juboo. Loolu day tegtale ne kon ndeke ay problème moom jërul di baril ak nit ñi, ndax day tax say jëf Yàlla du ko xool, da koy teg fële. Beneen ba mu wax ne jëf yi day dañ koy gaaral fa.
Fa Yàlla bépp altene ak bépp alxames. Yàlla daal di cay jéggal bépp waajoo xam ne bokkaalewul Yàlla ci dara, lu dul nag koo xam ne dafa am ak mbañeel gu nekk ci digganteem ak mbokkam, mooy moroomu jullitam. Mu ne yeexal ñaar ñii, mooy tegal ne seen mbir ba keroog ñuy juboo. Kon fii da cee boole dolli ne koo xam ne bokkaalewul dara, kooku dañ lay jéggal, waaye kon kuy bokkaale moom kenn du la jéggal. Loolu ngëneel lu rëy rëy la ci kon ne nit ki bu dee day woor altene ak alxames te dëkke ko, heure boo xamee ne nii rek ña ngay gaaral ay jëfam ca borom ba tabaraka wa taala, day fekk mu woor, te loolu day tax kon mu gaaw a am ak njéggal. Bokk na ci bis yi nga xam ne dañuy bëgg nit ki di ko woor, maanaam sunna ci woor bis yi nga xam ne woori ngàtt nga la, maanaam woor yoo xam ne du doon farata, mooy nit ki di woor bis di dog bis. Boobu nag mooy li gën ci xeeti woor yi. Loolu moom la ñu tuddee wooruk Daawud alayhi salaam. Daawud ab yonent la, moom noonu la daan woore. Woor googu nag mooy gi gën ci xeetu woor yi, maanaam moom boo ci àggee mooy yaa ngi def léegi li gën ci nit ñi naafilaa ci koor. Boo mënee bay def loolu, nga xam ne tey da ngay woor tey, bu subaa nga dog, bu ginnaaw subaa nga woor, bu ginnaawaat subaa nga dog, di def noonu rek di dem. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne googu koor moo gën ci xeetu koor yi. Dafa am saxaaba bu tudd Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas, moom da daan woor lu baree baree bari ba dëkki ko sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tegtal ndaka la war a woore. Lu mu ko wax rek mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. Ba mu àgg ci ne ko kon deel woor bis di dog bis. Mu ne ko mën naa lu ëpp loolu, wala mën naa lu gën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa afdala min zalik, amul lu gën loolu. Dane ko wooral bis di dog bis. Wa huwa a'dalu siyaam, mooy koor gi gën a yamoo ci koor yi. Wa huwa siyaamu Daawud alayhi salaam, te mooy kooruk Daawud, muy yonent Yàlla Daawud. Ba mu ko waxee loolu, saxaaba bi ne ko ah, man de mën naa lu gën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa afdala min zalik, amul lu gën loolu. Maanaam koor moom amul lu ci gën ngay woor kooruk Daawud. Ci beneen xadis dane ko wooral koor gi gënal Yàlla ci koor yi, mooy kooruk Daawud. Moom de da daan woor bis di dog bis. Kon foofu dafa cee xamle ne googu koor mooy gi gënal Yàlla ci xeetu koor yi, ginnaaw bi weeru koor jàllee. Kon loolu moom ku ko man nang ko jéem a def te tàmmal ko sa bopp, rawatina yow mi nga xam ne nag danga bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Boo demee bañ ne la lii de mooy li gënal Yàlla ci buntu bii, muy buntu koor, buntu woor, te nga xam ne woor daa bokk ci bunt yi gënal Yàlla ci bunt yi, ba nga xam ne moom dane man maa koy fayal sama bopp te duma wax ñaata laa ci teg. Bu la Yàlla boole ba ngay woor, woor ga ca gën teg ci, ah, loolu di tawfiq dëgg la nag, wax dëgg Yàlla. Kooka moom na bég. Woor bis dog bis nag, ñaare ku ko tàmmul buñ la koy door a wax day diis ci yow, da nga naan waaw loolu moom nu ko nit ma ne, moo ne ak a yomb. Day laaj rek nit ki am ak dogu ne ah, àjjana kat lay wër, ngërëmal borom bi tabaraka wa taala lay wër, te àdduna bi dong fi laa ko mën a amee, ndax boo xasee faatuloo amul woon duutoo ko am, te ak dund yi dafa gàtt gàtt goo xam ne léegi mu jeex. Kon nag mbir mi comme que lii mooy prix bi, daf ma koy jaral. Kon mbir mi lu la jaral rek la. Te kat tey jii loolu buñ ci tegoon ab xaalis ne ko mën a def loolu, mooy di woor a bis di dog bis, weer wu jot danañ la jox 2 million wala 3 million. Kon da nga gis ñu bari ñoo xam ne nee nañu woon mënuñ ko te dañ koy daal tàmbalee def. Kon mbir mi dogu la rek ak lañ ca tegal jaral la ko. Bu ko defee booy door a tàmbali xañ na dana xaw a diis nit boo tàmmul dara daal di tëb rek di ko def, loolu day xaw a diis tuuti.
Waaye boo demee ba tàmm ko rek day daal di woyof. Boo demee ba tàmm ko day daal di woyof. Day dem sax ba bis bi nga xam ne moom ngay woor mooy gën a woyof ci yow bis bi nga xam ne moom ngay lekk. Da nga yëg ne sa programme ni muy tëddee ci bis bi nga xam ne moom ngay woor mooy gën a neex, mooy gën a dëppoog ni nga bëggee ci bis bi nga xam ne dangay lekk. Ndax heure bi nga war a dem di lekk ci bëccëg bi, heure day mujj sax daanaka doo ko bëgg lool. Te xeetu woor googu boo ko dee def da ngay mujj woor ci boppam moom danga sa yaram da koy nangu. Maanaam woor duutu la sonal. Woor kim mën a sonal ñaare benn mooy ku feebar wala boog koo xam ne dafa tàmmul woor. Kooku moom bu wooree rek day daal di tëdd wala mu daal di koy sonal lool ci mar mu metti wala yu mel noonu. Waaye nit ki dem ba tàmmal ko yaramam, kooku mën nay woor ba ngoon jot sax ñaare te fekk du yëg ne sax woor na. Yaram moo bindoo noonu, loo ko tàmmal da koy man te day yomb ci moom. Dee ko xool rek ci ñii di football tey, da nga ci gis koo xam ne match boo xam ne 90 minutes muy daw ay xel yoo xam ne yow 5 minutes donc la ko dawloo woon da nga xeexat ba yow boo moytul ambulance la fay jële, bu fekkee ne tàmmoo sport. Waaye moom ma ko tàmm nga xam ne sport mooy métier am, 90 minutes mën nay daw fu bal jëm mu topp ko, di daw xel yu metti yoo xam ne boole ceeg effort yoo xam ne te dara la ko dul wàññi, doo gis mukk muy xeexat. Ñu ne kii léegi dafa am physique. Loolu mooy lan? Tàmmal na yaram bi xel yooyu, daw yooyu muy daw, ba nga xam ne léegi bu koy def du ko indil benn jafe-jafe. Noonu ñuy entraîné woon ak ci daw ak yeneen xeetu sport yu metti yeeg yépp, ba nit ki tàmmal ko boppam ba nga xam ne bu koy def duutu yëg benn coona, man koo def ab diir bu yàgg te du ko indil benn jafe-jafe. Noonu la ñuy tàggatoo it ci xeetu jaamu Yàlla yi, ba nga xam ne man nga koo def lu yàgg te du la indil benn jafe-jafe. Jaamu Yàlla yi nag lu mel ne koor, kooku dafa jara teel a tàggatoo, parce que dafa doon xeetu jaamu Yàlla goo xam ne bis boo ci tàggatoo ba man ko, kooku dana la noppal ci yu baree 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 bari, te da nga man di jaamu Yàlla lu baree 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 bari te kenn du ko yëg. Bu ko defee bis boo demee alaxira nga gis benn bis bu nit wooroon ñu fay ko ci loo xam ne Yàlla rek a xam ne muy toll, parce que moom Yàlla waxul ñaata la ci fay, da koo lëm. Yow fekk yow booba da nga daan woor bis di dog bis, kon ndaka ngay rawee ka nga xam ne moom weer wi ñaari fan la ci daan am wala ñett, yow weer wi am nga ci 15 fan. Nooy def ak ki nga xam ne moom ñaari fan la am ci weer wi wala ñett? Wala da ngeen wuute lool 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 lool. Boo ci dollee nag di doon ab tuddkatu Yàlla, dolli ci doon ab jullikatu guddi, dolli ci doon ab jàngkatu xam-xam, dolli ci doon ab jàngkatu alquran, dolli ci doon ab wootekat ci yoonu Yàlla, dolli ci doon ku rafet ay jikko, dolli ci doon fajkatu aajo yi nit ñi. Kon de mooy mbir mi moom sañ borom mi ngi lay ubbil nag ay xeeti ay buntu yoo xam ne yu jiggi dayoo la ci ak tawfiqam. Waaw, ki mel noonu ndax du jékki-jékki rek doon xaritu borom bi tabaraka wa taala? Ah kay, kooku de ku yayoo la, Yàlla gërëm ko. Te suñ borom tabaraka wa taala nag dafa bëgg ñiy góorgóorlu, dafa bëgg ñiy góorgóorlu, dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy def effort ngir am gërëmam. Te suñ borom dafa doon ku tabe, ku baax, ku yërëme, koo xam ne yow boo jëmee ci moom def tuuti ab jéego, moom day jëm ci yow lu gën a rëy loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ab xadis boo xam ne suñ boroom da ciy wax ne mooy xadisul qudsi lañ koy tuddee. Koo xam ne daf maa jege ñalu loo xam ne daa toll ne ci sibre. Sibre mooy sa baaraamu dëy bi ak beneen baaraamu syndicat bi boo ko tàllalee diggante boobu nim toll. Nee na moom luy tolloog baax la lay gën a jege, mooy sab loxo. Nee na ku ma dikkal di dox, man dama lay dikkal di daw. Maanaam borom bi loo daw jëm ci moom, moom duubal ba lay def pour Nga gën laa jege. Xam nga ne nag ku mel nii ci mbaax, kooku day mu bëgg la moom yomb na, parce que moom dalaa bëgg a bëgg, daa bëgg rek yow nga def effort rek mu bëgg la. Benn effort ngay def, moom mu def deux ngir nga am li nga bëgg. Borom bi dafay gaaw a gërëm ab jaam, dafay gaaw a yërëm jaam bi, dafay gaaw a yëkkati jaam bi, dafay gaaw a fab jaam bi boole ko ci ñi nga xam ne day ittiwoo seen mbir, di leen defal ay affaires yu am solo. Ndax lan? Dafa gis rek jaam bi def effort, dafa gis jaam bi moom borom bi jaral ko, dafa gis jaam bi lépp loo xam ne sunna la mu gis ko mu ca jéem a dox. Bu ko defee moom borom bi moo koy jàllale, daal koy defal li ñuy tudde tawfiq. Tawfiq mooy lu mu dugg rek Yàlla defal ko ci mu defe ca la ca gën, daal di jàll. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñim defal tawfiq ba ñuy mën a def sawmu Daawud gi, muy woor bis di dog bis. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاخشعي وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.